Ma ne dama bëggoon a génn indi lu ñu suturloo, parce que boo xoolee 2 fan a ngi nii du ñu ndékki te du ñu añ, reer dong la ñuy def, te reer bi sax gis nga nu mu demee, léeg-léeg mu doon sombi waaye léeg-léeg mu doon fonde. Moo tax daal ma bëgg a génn wuti pour que lu ma am ma indi ñu bokk suturloo.
Est-ce que tamit doo jaay kër gi?
Rakk sama kër gi moom dong lañ fi def sunu alalu baay, kon duma ko jaay. Man na nga xam ne nag ñàkk-ñàkk Yàllaay buur, bàyyi ma rek ma génn wuti ji lu ma am indi ñu bokk ko.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla teg ci yoon jàmm.
Amiin rakk sama.
Soo ñëwee fekk ma fi nga xam ne génn.
Ok, incha Allah.
Kii de sama monsieur la. Allo, waaw.
Waaye yéen man daal xale yi jaaxal nañ ma. Xale yoo xam ne doone leen defar leen ba ñu defar, xoolal rek garab yi kenn roosewu ko. Ah, du ñu arrosé dara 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 dara. Man daal jaaxal naa man. Xale yi leen sant lu ñu def xale yi. Masalaam.
Maa ngi ci kër gi, dem ma fenn, dama doon arrosé fleur yi, kenn arrosé wu ko woon. Ah, loolu nga bëgg? Waaw, baax na, maa ngi nii da arrêté lu may def dem fa. Waa d'accord, waaw, ciao, bisous, nekk ci jàmm.
Waaw, bu ndaw. Ay ci bi na mu gaaw la. Gis naa la gis de. Waaw, ci loo nekk nag? Yow politique bi rek.
Yaay.
Wóor na Yàlla mu naa la.
Yaay.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ko yaay doo wuyu bopp.
Waaw, naa la woowaat xam naa.
Waaye yaay, dañ ko nekk sa téléphone bi rek.
Waaye yow lan la?
Maa ngi génn de.
Yow wax naa la ba taay. Ah, su ma nekkee ci téléphone bi bañ a insisté woote yow naa ko fi man dama soxla di wax ak yow. Pour lan la, foo ko teg?
Waaye léegi man su ma yàkkamtee bëgg a dem nag.
Soo yàkkamtee nga toog.
Te su ma génnee fii ngay nekk di wax naan tàggu ma la.
Foo jëmati di yow encore?
Sama kër xarit bi rek laa jëm, maa ngi ñëw léegi.
Ah.
Waaw.
Yow daal doole naa toog jàppale jànq bi ci togg bi.
Jàppale.
Wala jàppale sama yaay ci dara, wala toog sama yaay moo soxla yow dox rek.
Waaye léegi dama lay laaj lu tax nga jël jànq pour mu lay liggéeyal.
Waaw.
Man nag sama loxo yi nag xool ko nag yaay bi, xam nga ne sama loxo yi moom su ma nekk naan maa ngi dugg si ay
nekk rek bu fi taamu lu ñuy togg ak lu ñu dul togg.
Voilà, exactement, loo leen togg tey?
Maa ngi nii pare pare ma sax ngay wax. Yaa sa ginaar.
Sa të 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 xam naa dinañ ne waa koñ bi dinañ ne waa kër gi moom ay lan lañu. Chaque jour ginaar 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 rek, xoolal tey nañ ko changé def ko ceebu jën sax.
Nga toog togg ko.
Togg moom du lu may man.
Waaw, kon nga dem ñun
Ah, mais am na ko toog si biti bu ñu kër gi doo leen tëj mukk.
Waaw, booy da ngeen naa ma banaana dégg nga.
Waa Awa.
Waa.
Yow soo ñëwee doo dugg foo yemaat nii. Ah ok. Egsi. Naaw mu. Ci loo ne? Maa jënd nam naa la. Dama doon génn nii waaye comme que ñëw nga xoolal. Egsi si biir ñu def laaj ci bëri. Xam naa bu ma doon dem moom dama koy foofu nii.
Démb la mujjee yéen.
Démb yëpp nice.
Yow wuy ma. Booy, yow xam nga ne ñun fu mu nekk du am classe. Démb tout rice booy nice.
Waaw, boobu dafa mel ni ku fuu sax, ku fuu quoi. Ñu suñu dël dina am trans. Ñu suñu dël du am trans.
Si yéen la moom. Xam nga bee paase ngeen maa tëgg woon dem bu bii sama lekk day mat.
Eh boy, fàtte naa la ko wax sax. Xës si suba damaa yeewu rek mu woo ma fajar teel. Naan ma ay nii, mais booy xës lan la ñuy doyee? Xanaa liggéeyuñ ko lu koy liggéey ba pare.
Loolu ma jaaxal.
Ah, bu bëggaatee ñu liggéeyal ko daf ñuy woo fay ñu xaalis teg ko.
Waaye ba xaalis.
Kon baax na.
Ah maman, sànq suba maa ngi ñëw nii ne fekk la ngay nelaw, mais sama benn grand bi may ñawal asal moo bëgg am ñawal ko beneen abajour, xam nga ma ne ko nag du sama xaalis moo tax.
Man daal moom Problème mu xaalis moom nay leer rek.
Moom man yaa.
Bu dee wàllu tailleur bi la moom amul benn problème.
Non, xam nga ñun si
Bongo yi tamit amul benn problème ndax ku ne xamal na ne ni tailleur. Ku ne tamit xam na ne ni bongo ngeen di def. Mais nag liggéey bi moom na jaar yoon rek te set.
Doom day nam naa la.
Maa la raw mag sama.
Naka waa kër ga?
Ñu ngi fa.
Ah, sama doomi góor ñi.
Lay ña nga fa.
Ñu ci jàmm.
Ña ngi lay namm rek.
Ah, man maa leen raw.
Chaque jour daañu naan dañu bëgg a seet suñu tata, dañu bëgg a seet suñu tata.
Gis nga ko de, Tey jamono rek.
Billaahi.
Bañ jaay ci magasin bi. Midi 1 heure ma wàcc.
Doo am jot.
Damay wiir lu bëgg a dee.
Billaay doo am jot, doo mën a dem fenn. Gis nga ko man nii. Yow ma jëlee Maroc ba léegi yenn yi livré naa ko, yenn yi ma nga ma teg.
Waa si yoonu droit bi yaa ngi.
Maa ngi ci ba tey.
Baax.
Moom daal koo jox. Naan la corona bi, corona bi.
Ak lépp.
Leb rek.
Teew moom amatul fenn.
Dafa am fenn foo koy gisee.
Waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na, alhamdulilah, waaw.
Ci jom la bokk.
Moo gën toogaay bi nag. Moom boo dee force sax chaque jour nga force 5000 sax wala 10 000 sax baax na.
Wallaay dëgg.
Mën koo jàppale ko ci kër gi.
Noonu la, noonu la.
Wala bañ toogaay rek.
Ah, kër gi léegi wéet la gis nga.
Waaw, yow lii yow koy wéet la.
Waaye yaa ngi toog fii
Foo jëmati nii?
Waaw.
Damay génn nii.
Kii sama doom. Waaye nam naa la Eva. Ci loo nekk? Mais kontaan naa nag. Yow yaa def nii.
Gis nga.
Ah, sa baax na.
Kañ nga fi ñëw?
Maa ngi nii soog a ñëw.
Ah.
Gis nga ko ñàkk jot gi rek.
Dëgg la.
Tey moom dama ne xaaral rek ma ñëw fi.
Dëgg la.
Waa gars yi moom ana ñu nag? Looy xaar?
Ah, gars yi de ngi noonu rek.
Eh, wax la gars yi nag. Damaa bëgg a làng si de.
Mbaadu.
Waaw waaw.
Yow daal ñaanal ma rek.
Ah, man kay maa ngi ñaan fu ma toll maa ngi ñaan. Man daal seetal gars yi indi leen teg.
Ah, Yàlla baax na.
Ñu làngal la.
D'accord, am benn problème.
Waaw, dinañ la.
Yaa maa ngi fi dem te ami.
Waaye Ah.
Dara yàq de. Am na ko fi ne, xanaa day taamu.
Day taamu moom.
Am na ko fi ne ku baax sax.
Ay waay, xale yi nag dañoo taamu taamu de.
Naa la ko indi.
Te taamu nag baaxul. Gis nga am na yenn instant yoo xam boo fa tolloo sëy rek parce que mat naa sëy. Instant bi soo ko joxe woon tey jii macha allah léegi ñu làng xew.
Waaye ñaareel ne ñaareel la bëgg. Xam nga lan mooy caaxaan? Daa dugg ñëw ñaari yoon rek ma ne ko kaay mu ñëw ma ne ko looy dox mu ne ma soxna.
Waaw. Moo gën de.
Ñaareel kii nag loolu lay hésité.
Ma ne na dugg. Jamono léegi booy seet sax ñaareel moo gën sax aawo. Ñun aawo yi kat ñun tegatuñu fenn.
Waaye yàq gi dañ koy bàyyi de, yàq xew na de.
Ah, man nag sama suñu benn bi nag damaa bëgg ñun ñu xewal ko de.
Non non, yàq xew na.
Yii xoolal baal ma xewal ko ba pare.
Ma ne boo ko xewee dootoo dellu ma.
Dinaa dem, daay dinaa dem. Yow compte yi nag fa fàtte compte yi, baal ma xewal ko ba pare parce que damaa nam xew.
Ah, baax na kon xew baa ngi noonu yaa
Damaa nam xew, baal ma xewal ko rek.
Yow eh, yow démb lan laa lay woowee jotuma?
Maa gën a gis appel, man maa ko jëloon.
Ah, yaa gis sama appel noonu te jëloo ko?
Waaw.
Yaa ma jëloo? Pourquoi jëloo ma?
Démb gis naa ko taxaw benn wóor, mais wóor moom dootu ko defati. Ñe naa ko. Li ma bëgg boo fa taxawee rek lekk naa say fan. Lii nag film la, mais lancement bi ñëwagul.
Eh, yow loo def kooku?
Loolu sa yoon nekk, bu ko lijjanti.
Bu ma ko lijjanti?
Bu ko lijjanti.
Après booy moo doon teg ataay bi nii sax muy.
Yaa ngi foowee sa xel mi nag. Damaa bëgg sa xel mi ngay foowee, dama ne nga jox ma sa nopp bu baax bi bu baax nga déglu. Gis nga woo boobu boo ko defee lenn loo xamante ne ci yow la jógee mu gaañ ko, di nga am sérieux problème.
Maye la woo bu ma la fekk nga taxawal boo xamal ne damay lekk nday ay fanam te du mujj fenn. Yow wax pour te dire.
Woy ma yow ataay bi ma teg yaa ko waroon teg sax yow nga ñëw fii di rëy laa.
Sax man boobu dafa commencé réew.
Yéen may ñëw toogaguma sax ku si nekk di am looy wax, kii di am, kii di aw fee, kii di aw fee, doolu ma def ñebe.
Bërë paa bu ñu boole loon ñu rey paa boobu noonu, yaa ngi gis keroog nu action demee, yaa ngi gis keroog nation demee.
Woy ma mais action mënta demee ñun loolu suñu yoon nekk lu war a def def nañ ko quoi. Bu fekkee dafa bëgg moom indi ay benke ñenke moom ci moom la ñuy wàccee wala soit bu amee beneen del mu woon ñu dóor ko.
Mais pour ay beneen déli man yooyu noonu yëpp Sànq man loolu intéressé ma sax, mais pas boobu noonu isa xam ne tey jii bu fekkee deewu bu jógee ñu dañuy am sérieux problème.
bu dul loolu ñu bàyyi mu noonu la demee.
Grand flanc déli booy lañu.
Mais lu suñu yoon.
lay doon. Waaw, mais lu su mënti demee tamit fay nañu tamit, lekk nañ suñu xaalis, ñu ngi nii toog tamit duñu bëggaat duñu soxlawaatee bu fayaat ñu tamit.
Noonu la demee quoi.
Waaw.
Paa boobu moom xam ku ko war a jëlee mais bu ko jëlee tamit mooy loolu.
Ma xamal leen mbirum dee moom mbirum dee moom bu amee moom si biir moom man damay génn.
Xam nga Wuy ma.
Dee moom. Bëgguma see dégg.
Wuy ma, soo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp ndax ñun li ñuy dund suñu biir ñun loolu ñun la concerné.
Ah, kon neex na.
Te interdit tey na dégg nga.
Neex na.
Is yaa ngi dégg?
Noonu la demee.
Gis na paa boobu noonu Ñun ñoo tay, ñoo def li ñu def, fat fañ suñu xaar. Ñun dañuy job rek, ñun tout bu ñu jobal la dañ lay jobal ah.
Noonu la demee.
Waaw.
Noonu la demee.
Ndax mafia bi amul ay daw rese.
Job si kirim.
Doole mën ngaa téye sa gémmiñ wala mënoo téye sa gémmiñ?
Mënu koo téye.
Du ma la ko waxaat.
Ay ca day neex.
Waaw, noonu la demee.
Job boobu ak crime ñoo ànd. Parce que film fa waxee bu baax a baax. Wax ji jeex na quoi. Fu mu toll nii xam nga ma xëy loolu ñu naan dem xool leneen lu ñu def.
Dem xool leneen lu def ah.
Noonu la demee.
Noonu la demee nag.
Boo ko si lay wax kirim yi bu nga waree xel moo yàgg.
Booy bi ngaa ko
Lii moo gën sax. Billaay ma fexe xam seen kër waaye dangay ñëw rek te man mën naa fexe xam seen kër tonton.
Entre bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ibrahima.
Na ngeen def?
Yaa ngi Ça va.
Eh, rakk sama.
Toogal yow.
Eh, soxna si.
Ça va.
Ça va, na ngeen def?
Yaa ngi ci jàmm.
Rakk sama, ñëw ngeen.
Kii sama mag la. Ah ok, Ibrahima.
Waaw, nii la soxna si.
Naka mu?
Ça va.
Ça va.
Très bien.
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi fi toog jàkkaarloo télé bi.
Waaw, gis nga ni
Jànk.
Waaw.
Quand même.
Waaw, d'accord.
Ci dëkk bi rek.
Baax da ciy baax de.
Waaw.
Parce que des fois moom di leen déglu di xam ne xew ci dëkk bi.
Dëgg la kay.
Naka fii nag?
Ah, fii mu ngi nii rek.
Ba lépp jàmm rek.
Ah, très bien, alhamdulilah.
Am jànk. Eva.
Merci. Merci.
Kii de rien.
Fii nag daa xaw a xëcc nag.
Yii sori la def.
Waaye noonu la ciy baax. Nga xam ne bi su ma fi ñëwaat rek may gis sama bopp.
Waaw, day yomb noonu la.
Mais est-ce que du ma ñëw dem?
Dem. Yow nga ñëw léegi naan dem.
Bàyyi ma ñëw dem comme que dama fee bëggoon a xam rek. Xam naa fi beneen yoon moom xoolal damay yendu si.
Ah.
Waaw.
Baax na.
Maa la wax loolu.
Yow fa.
Kon xam naa.
Ibrahima.
Waaw rakk.
Ibrahima.
Waaw soxna si.
Maa ngi dem.
Mën ngeen toog seetaan information pour xam li xew ci dëkk bi sax.
Bàyyi ma dem rek ba beneen dinaa fi ñëwaat incha allah dinaa fi ñëwaat.
Waaw, d'accord, incha allah.
Ni nga bëggee journal.
Waaw, ni ngay def.
Ibrahima.
Ah, rakk.
Ñëw naa ba ñëw. Kii sama xarit la bu baax yow.
Ah bon?
Billaay boo gisee fan yi li ñuy toog yëpp moom moo ma koy jox, lu mu am rek jox ma. Ba tey sax nii daf maa jox léegi. Waaw.
Ah. Ak jamono ju dëgër jii nii.
Dafa baax, billaay dafa baax, yaayam baax tamit daf maa bëgg daal. Waaye maa ngi ñëw di dem marché dégg nga mu ñëw eggal.
D'accord, demal ak jàmm.
Waaye Ibrahima.
Waaw rakk.
Est-ce que kii noonu la?
Waaye déet, bàyyi ngay wax waaye.
Ah.
Kii gisuma ko sax.
Baax na ba mu sotti.
Ah.
Fleur yi duñ ci roose dara, fleur yaa ngi nii di bëgg a dee. Xoolal sama naanaa ji rek ak ngunu ngunu gi. Roose wuñu dara dara dara, boo nee arrosé leen duñ la arrosé. Man daal jaaxle naa man ci xale yi. Xoolal lii rek. Daal xale yi jaaxal nañ ma. Man ataaya rek laa bëgg. Man ataaya rek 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 laa bëgg. Mais mun maa fexe rek ba ñu defaral ma ko. Te lii dafa neex ci ataaya bi.
Salaamaaleykum.
Wasalaam. Amak sama.
Noo def?
Ci loo nekk, baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am tawfeex bu Yow mi bàyyi nga ma de, yow doo ma seet si mukk.
Ayow namu naa la de. Ayow ñàkk jot gi rek.
Mer naa de, muur ma rek bàyyi ma.
Billaay xoolal, billaay bàyyi ma la, gis nga xale yi ñu ngi nii, fleur yaa ngi nii, duñu arrosé dara.
Dëgg la.
Naanaa jee ngun ngunu gi duñ ci def leen te xam nga sama moom daa bëgg ataaya.
Dëgg la kay.
Fi mu nii bu ma ko fi bàyyee dem, duñ ma ko defaral.
Ah.
Te fi muy temps bi moom di ma moo manqué. Mais nag dinaa la seet. Baa yaa ngi góorgóorlu rek.
Maa ngi nii rek di Maa ngi ci jàmm.
Baa yaa ngi ci jàmm. Ana Cheikh nag?
Cheikh daa dem liggéey, dafa yëpp day guddee.
Ah.
Billaay looloo tax doo ma gis sax.
Déedéet kay. Ah, Cheikh moom de baa du xëy rek indil la ñaare.
Déedéet. Du doxaan moom.
Ah.
Déedéet. Ba pare mu ngi may toppatoo na mu ma dara billaay.
Ah, kon baax na. Ndeysaan.
Damaa génnoon léegi rek di dem di jënd ji ndawal, ma ne naa jaar.
Waa. Ah, kon nag baax na, comme mi ngi lay toppatoo moom.
Mu ngi may toppatoo.
Boo toogee ba mu yàgg ñëw seet sama, xam nga ne sama moom amatul jot boobu.
Dëgg la.
Ndax xale yi bu ñu xëyee dem, man doogu maa fi nekk.
Dëgg la. Ana xale yi?
Du ma mën a def lenn. Ñu ngi ci biir.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi ci jàmm waaw.
Ñoom moom duñ ma ñëw seet ci moom.
Ah, ay waay, bu wax loolu waay.
Ñoom kay di ma leen gis fenn.
Dinañ ñëw nag, dinañ ñëw.
Yow boo ñëwul sax ñoom ñu ñëw.
Dinañ ñëw, dinaa leen woo.
Ah, man de bu yàggee ma mer.
Dinaa leen woo.
Naam, bëggoon naa lii sax nga toog ñu waxtaan, ça fait l'occasion.
Sénégal dañoo ne doomu borom ak barke yi du ñu sëykat. Damaa bëgg nga roy ci man. Man bu ma duggee sa kër baay bi ba léegi génn ma. Xanaa léegi mu nelawee nga xam ne Yàlla wetti na te ba léegi maa ngi toog fii. Te yaa fi indi nag Cheikh ba ma gis ko mu war ma jikko ju rafet. Bu ñëwaatee nag ci kër gi, jàppal na di nga doon madame Fall.
Waaye man maa la ne damaa bëgg Cheikh Fall, danga naan ma di nga doon madame Fall.
Te nga indi ko fii.
Su ma ko fi indee nag, indi ko day tax ma doon madame Fall.
Woon ma yar, woon ma teggi ne ma sëy moo ko tax a jóg, dinaa la may Cheikh Fall.
Su ko sëy taxee jug nag, man sëy taxumaa jug, ne man sëyumaa ak moom.
Waaw, ba Cheikh ñëw fi.
Ba mu ñëw nag yaay, ndax man maay sëy wala yow yaay sëy? Ndax sëy foofu sëy.
Yow ban Cheikh Fall ngay wax? Cheikh Fall ma bokkal ndey ak baay.
Loolu nii Awa. Awee.
Bàyyi ma.
Waaw. Awa.
Mais boy. Oui. Yow comme que mission bi ren romb nañ ko ah.
Waaw.
Léegi daa am benn mission kanam. Te yow kenn du la wax. Ndax ñun luñ dugg tamit dañ ciy génn. Si yaa ngi dégg. Te amul tamit lenn lu ñuy ñëw di si dugg di si dellu ginnaaw. Kii la ñu xam ak loolu joxoon ñu jox. Amaana nag am na lu fi jotoon xew na. Waaw, mais garab dañoo woowaat jox ñu beneen mission. Te mission bi dañ koy yegg incha Allah. Dégg nga. Noonu la demee.
Dégg naa ko. Ñun xam nga ne duñ taxaw fenn muy sedd.
Noonu la demee.
Yaa ngi dégg. Mission bi door nañ ko mu jàll. Lépp clean nice. Kon amul lu ñuy ragal. Lu suñu bët bi may ñu, fit bi duñu ko xañ. Kon loolu dépassé nañ ko, xoolal, dañ xool leneen. Mais loolu dee na yàgg na.
Dee na. Noonu la demee.
Mission bi booy beneen gars yi moo bëgg ñu toll ko benn moo am benn baat.
Ba pare ngeen ci mission boobu.
Loolu dee na.
Mais boy, boy, Wolof Njaay dane lu taw wax, lu taw, loo taw a xam rek daa fekk yeggagoo. Ñun bu ñu dugg bi échoué.
Jeex na.
Te amaana nii lañ ko defee woon. Tegal rang muy gaaw.
Kon Amul ragal.
bu gaawee rek ñor na. Waaw, noonu la demee.
Jeex na. Lekkal lii bu yow la.
Mais boy, man moom tey xam naa ne xiif naa. Si lu nii rek baax na. Mais damaa bëgg na xool bu ñu jógee fii ñu nekk si loolu ndax amuñu temps bu ñuy perte, dégg nga.
Loolu dee na.
Waaw, noonu la demee nag.
Loolu moom bul ci am benn.
Te Wolof Njaay nee na tungu ne du teew kenn du nataal. Waaw, noonu la demee.
Waaye ñu yàgg neex na sax de.
Boy, fii mooy fast food Samba et Frères. Nekk stade Malika Montagne ah. Eh grand, xoolal. Mais fii moom li muy jaay lépp dafa dóob quoi. Fast food li muy jaay neex na. Waaw, tout ça lépp ah. Sama gars yi. Waaw. Waaw, léegi ñu ngi ñëw toog grand.
Yow sama yaay
Mooy loolu ah. Fii xoolal. Ah, xoolal rek. Képp ku bëgg lu neex.
Waaw.
Ñëwal fii ci Samba et Frères.
Ii, li muy jaay neex na.
Malika Montagne à face de robinet. Sec.
Mu naan ma tata maguma la yaag sa ndey lu ngeen di wow bët. Yow daal sa yaay ratt na paawu koñ bi yëpp, man maa ko des, waaye sama kër gaynde moo fay dugg.
Tata, fii ma merde.
Waaw.
Yow lan la? Yow sànq ba léegi yaa ngi wax ma jox la respect di sarax ngay yorox yorox yi sama kanam di mel ne ku lekk laalo.
Awal na di ndax yéenay laalo.
Nee nga ne mag sama ndey ñuy mel ne lan?
Maa lax sa ak sa ndey ngeen seen gàttaay ngeen di mel ne ay pygmée.
Waa dëgg la, suñu gàttaay. Xasoo ma dama maa tagg na dama koo doon sama ndey.
Moo la tax a bon.
Waaye yow sa guddaay ak sa dijjaay nga may saf na.
Waaw, mag jeeg.
Nga ne fa dina la fa bàyyi di
Du doxaanu la nag, sa ndey ko liggéey pour lan jëriñoo ko ndax alal bi ngeen soxla.
Yow jógal fii, maa alal gi ngeen soxla, jeeg boo xam ne day barxe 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 moo tax sa jëkkër ne la fa ñu ko dem wëri keneen.
Kan lay wër yow mii?
Waaw waaw.
Yow sa
Yow yaa yey tëdd, yow yaa yey tëdd. Xam nga ni Cheikh Fall yow Eva lay doxaan nga ni papa ñoom toog ah bi ma ñëwee keroog di leen laaj sama doom jigéen ma naan ku fi ñëw mu ne pat waxul lenn, yow may wax ngay ree naan ma moo ne am na ku fi ñëw. Ah kon yow ki fi ñëw ko kon Cheikh Fall la.
Yow sama jëkkër rakk yow ngay bàyyi yow sa doom yow mu di ko doxaan yow.
Ak lu xew?
Ma ne yaa ma gën a xam ne xew jarul nga ma koy laaj. Bu ma xool bu ni ma jàkk ak say bët nii rek ngeen mel, da ngeen di dugg nit ki ni duus. Soo leen jógee di ko xëcc naan ko maay sa mag defal affaire sentiment yi bu fekk doonu leen ci lenn. Yow ko yow li nga may magoo, lii nga may magoo yow sama jëkkër rakk yow nga di ko may sa doom, du man maa koy langal de.
Tey ngaa tey.
Du man maa koy langal. Bu dee sama xaalis bii ma liggéey indi ko pour langal ko ci sa doom ji moom nga yaakaar sa doom du lang. Kon yow lii nga doon wax.
Waaye mën nga maa may.
Man maa bàyyi àddina, man damaa ba àddina man lii moo tax bëggatuma xarit.
Waaw, may ma tuuti.
Yow laay déglu.
Gis nga bu dee xaalis.
Waaw.
Ëppale woo ma.
Ah.
Te seex a tax ngay def nii.
Waaw, seex kay.
Adduna jaru ko.
Dina ko jar.
Te bu dee seex la téye leen ko. Ndem tontu nag du frotte.
Waaw.
Suba ngay comprendre.
Ba suba boobu nag may comprendre laay xaar suba boobu ndax xamal ma duma fi toog di jàkkaarloo sa kanam gii.
Baax na.
Sa kanam gu bon gii ñaanu ma jàkkaarloo moom. Man dem naa du ma fiy defati.
Yow lan la ñuy wut fii?
Xam mooy woo kay ñu taxawee dañu ko ba xam li muy wax.
Mënatuma digérer dara.
Man mii tamit de, man de fi mu ne nii man seen xeeti kanam sax bëggatuma ko gis.
Waaw, tey leen rek.
Xam naa war ngaa gaaw nag ci li.
Ne woon naa la su ëllëg ngay comprendre. Lu taw xam yàggul, tey leen rek.
Wax ne dafa am fulla.
Bu la woo bu la joxoon rek wax la.
Yow daal noppi rek.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Asalaam.
Waaye yow yàgg nga di.
Yaay, Ibrahima laa doon xaar di. Damaa toog ba sonn ñëw. Si la Awa waxee comme que Ibrahima nekk fa moom mu ñëw ànd ak man.
Kay toog. Kay toog. Tey du bisu xeex, du bisu xuloo. Da ngeen war a comprendre rek, ngeen comprendre. Kii la Cheikh Fall bokkal ndey ak baay.
Kii kan?
Nee na ci waxin.
Kan?
Dangaa dugg ci Cheikh Fall te xam kuy Cheikh Fall. Tey ngay xam kuy Cheikh Fall.
Kii.
Bokk ak Cheikh Fall laa la laaj.
Kii moog Cheikh Fall ñoo bokk ndey ak baay.
Awa.
Te xam nga ne kii boo ko xamee di romb kër, xam nga ne lekk ko naan. Cheikh Fall yow lu dul jeex foofu rek mu njëkk a luus waaye doyoo ko de. Eva, nga ne sa papa dafa gaañu. Sa papa deewul.
Looy wax ni tata? Loolu mënul nekk.
Sa papa mu ngi dund.
Waxal leneen tata, sa papa dee na bañ dëjal ko.
Ma wax la lu gën a pire. Cheikh Fall loo yaakaar moom nga bokk ak moom?
Cheikh Fall ñoo bokkul ndey ak baay.
Juum nga. Cheikh Fall ndey ak baay bokk leen ko.
Looy wax nii?
Cheikh Fall sama papa moo ko jur. Non, non, maa fi dalal rek. Wax bi jeexagul. Ni nga Cheikh Fall kii ndeyam ak baay moo ko yar. Cheikh Fall rey sa baay.
Ay!
Maa la ko wax.
Li moom lan la nii?
Cheikh Fall ren.
Te lépp nag génn leen.
Sama Cheikh.
Yow sa seex
moo ko rey ba pare jël alal ba tëdd ci.
Kon yow Cheikh Fall
kii moom alal bi wala magam bu góor.
Kon yow bandi ngay sëyal.
Ay waay.
Ay man sama gàcce gi fan laa koy waxee.
Ñëwoon naa leen tontu du force te ëllëg ngeen di comprendre. Gis nga yow sama rakk nga, sama xol bi laa bëgg ngay tukki di ñëw, may tukki di ñëw. Loo ma jox am naa ko, mais du jaar bu rafet booy jënd may ma jëndal ma ci yére bu rafet booy jënd may ma ci mu neex lool ci sama xol. Ay ndax gis nga olof dane tey ci ndox lañ ko séentoo waaye ci nit la gën. Te kii du ma ko ne xale la de, ndax xale du sëy. Olof nag tàmm na bu du sëy mbaa jéeg bu ndaw bu du sëy man xale la rek, xelu xale ma jàpp xale du sëy.
Ay man
xale du lijjanti ay wujj.
Laay dañu nekk ñaar rek suñu ndey dem. Bàyyi ñuy ñaar kese bëgguma lenn lu ko naqar waaye xam nga ne man loolu yaay sama mag.
Xarit.
Réer rek.
Olof nee na xarit.
Cay sama Laaxi caa.
gën doomu ndey. Doole.
Oui madame.
Explique-toi mu leer.
Waaw mais man de sama wax sax mun naa du si bëri.
Ay man.
Man policier laa. Sa kër ma faral di fa ñëw.
Du bëgganteeg sa doom, sa doom taxu laa jóg.
Et les gars, kon yow mi police nga dugg sama kër toj ko. Ay ci ay yàqu.
Les gars, dugg si leen ku sañ a def lu bon.
Laa ilaha illallah, ay man yàqu naa man.
Ay ñun fuñ jëm?
Ay man fu ma jëm man?
Ay man sama
Ay waay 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 waay, sama gàcce tey fan laa koy
Da ngeen déglu ma expliqué leen.
Pare boo leen de deewoo boo leen pare boo ndax yéen a ngi wax.
Subhanallah.
Yaay moom fii suñuy dee suñuy dee nañ dem ci biti.
Da ngeen déglu ma expliqué leen. Ñii paa bu ñu rey mooy papaay kii. Paa bu ñu la dee fa sonn. Maa ko dee da nga ko bëggoon rey. Te paa bi deewul, maa ko mujjee yóbbu bolok. Ba instant bi nii fa paa bi instant bi fa sonn. Cheikh Fall nag moo leen yóbbu. Te bu soobee Yàlla nag jàpp naa ñii parce que ñii ñëw samay.
Fu ma jëm waay?
Ñëw Cheikh Fall moo toog te Cheikh Fall bu soobee Yàlla dinaa ko jàpp. Maa ngi koy wër nag bu soobee si dinaa ko jàpp.
Kon man li may ñëw di rajo rajo lépp sama rakk ak sama ñaari doom ñoo ma yóbbee gi gàcce man, gi gàcce, gi gàcce man ñi yóbbee ma ko samay doom bandi.
Cheikh Fall bandi bu mag la, ñii ay bandi parce que moo leen yabal fu ñu rey paa.
Fay leen maanaam ko wee daal. Ay waay waay, Cheikh Fall yi tas na sama kër. Ay Cheikh Fall tas na.
Bu trahir dee am, Cheikh Fall ñun ñëpp la trahir, yéen ngeen doon baal.